Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokki yi teewlu UCAB FM ci seen jotaay bi di Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di tàmbale nuyoo ziare ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di nuyoo ko ziar bu baax Sëriñ Mamour Mbacke Mourtada, kilifa bërëb bi, waaye di teg nuyoo beeg ziare ci loxoy Sëriñ Cheikh Amar ak mbooleem ñu koy jàppale ci liggéey bi. Di beral nuyoo bu baax nag al imam Sëriñ Cherif Hassan Diouf ak Sëriñ Khadim Dieng ak Sëriñ Maam Cheikh Mbaye yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Di leen ndokkeel ci at mu yees mi ñu tàbbi, ñaan sunu Borom def ko atum jàmm, xéewal tu mucc ak topp Yàlla gu ñu nangu. Ñu ñëw nag ci laaj yi nga xam ne ma fi rot. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi day laaj, nee na koo xam dafa leb am tabaski, ndax mën nañ ko koo fayal ci asaka? Waaw, nit de bu fekkee dafa aajowoo, faqiir la wala miskin la, ndax kuy leb moom ñaare loolu lay doon, mën nañ koo jox asaka. Waaw, jox asaka nag ba nga ko jox rek da nga koy jox moom. Bu fekkee da koy fay borom baax na, bu koy jëme feneen ndax mën naa am aajo ju gën a teew bor bi. Waaw kay, wallahu taala alam. Laaju ñaareel bi, mbokk mi laaj ku takk soxna te fekk soxna sa nekkoon ci idda, muy ba jaxasoo moom, muy laaj atteb sëy boobu. Waaw, bu fekkee day iddawu ci faatu keneen wala fase keneen, ci lay iddawu, keneen ñëw takku ko ba jaxasoo moom, su boobaa dañ leen di tàggale te da koy araam ba faaw. Moo xam ñoo ko tey, xam nañ ko, moo xam xamuñ ko, atta bi mooy moom dañuy araamante ba faaw. Tey gi nag day dolli bakkaar. Bu fekkoon xamuñ ko woon, nga xam ne ñàkk xamoo tax ñu def ko, bakkaar ci dul am, waaye sëy bi baaxut te dootuñ mën a ànd moom. Bu fekkee moo ko tey bañ ko def nag, da cee doole am bakkaar bu rëy boo xam ne ñoom ñooy jublu woon mooy Yàlla. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nisaab bi xaalis jamono yii fu mu toll. Nisaab ci xaalis nag, wax ne nii la toll moom du yomb. Li gën daal, nit ki saa bu war a génne asaka na dem ci tëgg yi jaay or ak xaalis. Bu fekkee ne da koy génne, ndax dis na ko génne ci or, loolu mooy lépp ci borom xam-xam li ñu wax, waaye manees na ko génne ci xaalis. Bu dee or, 85 gramme ci or bi ñuy wax 24 carats moom lay laaj jaaykati or yi. 24 carats ñaata lay jar gramme bi? Su ko ko waxee mu ful ko 80 yoon ak juróom, lu koy multiplier, lu mu ko jox mooy nisaab. Bu fekkee ci xaalis la, day laaj njëgu garaamu xaalis ñaata lay jar. Buñ ko waxee mu ful ko 595, waaw, 595, 600 yi manqué juróom la koy ful, multiplier ko par 595, lu mu ko jox mooy doon nisaab bi. Day soppi ko soppi gaaw, moo tax saa bu nit ki waree kii rek mën naa laaj tëgg yi. Boobaa danañ ko wax benn ci ñaar yooyu. Xëy na nag jamono yu ñu toll moom or yéeg na yéeg goo xam ne ngir asaka war nit mën naa bari lool, te xaalis it xawoon naa néew doole, mi ngi jóg, moo tax warees na ko mën a xool ci xaalis. Su boobaa mën naa xool njëgu 595 grammes ci xaalis biir ñaata lay jar gramme bi. Waaw, lu muy jar ci xaalis, benn gramme bi lay ful loolu, lu mu tollal moo xam ne mooy nisaab. Bu ko amee, bu yoree xaalis bu toll noonu denc ko at, asaka war na ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na ay armeel ndax dagan nañu fay julli lu bokkut ak jullee neew? Waaw, ay armeel man sa fa julli farata, man sa fa nafila. Lañ cee sart rek ci mazhab mooy barab bañ fay jullee na doon fu lab. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne luy atteb lislaam ci koo soxna soo xam ne borom këram da koy saaga waxtu ne, ak borom kër boo xam day toog lu mat semaine te du julli, di fay ay waxtu, di faat ay julli. Waaw, saaga de lu ñaaw la moom, aw ñaaw teef la woo xam ne kenn waru ko def, kenn waru ko def kenn. Du wax ju du rafet, te dañoo sant nit ki bu ànd ak soxna mu ànd ak moom ci rafetal, na ngeen ànd ak ñoom ci mbaax, ci njekk, loolu la Alxuraan wax.
Kon lépp lu jaaduwut. Naka noonu borom kër boo xam ne it day toog lu mat ay bis du julli te amul benn ngànt, kooku it du lu baax. Kon soxna si am na buntu wargaru laabiire ko, fàttali ko li ko war a fàttali, ndax addiinu nasiha, diina laayante biir la. Kenn ku ne ci sa mbokk mën ngaa laayante biir sa mbokk, xamal ko ne ko li jaaduwut. Bu lànkee nag, te moom looloo ko ci war, saa yu yëgee ne mi ngi faat waxtu daal nag ko fàttali, bu ko defee def na warugaram. Saaga it nag, na ko, bu ko mënee muñ na ko muñ. Su demoon ba mënta muñ de mën cee loru te waa ji mënu ko bàyyi nag, sañ naa ñaan baat. Wallahu taala alam. Bi ci topp mbokk mi laaj koo xam ne dafa lakk ci loxo, nee na bu jàpp bagsi ci loxo bi lakk-lakk bi du muy def. Waaw, bu fekkee ne day mën na cee, mën na ko, mën naa masaa ca kaw rek, nga xam ne moom du ko raxas waaye day masaa ca kaw, day masaa. Su ko mënut mu bànd ko, laxas ca, def ca garab yi, bànd ko, masaa ca kaw bànd ba. Su àggee ci métit foo xam ne mënu koo laal nag, da koy tëb. Bu jàppee bu àgsee fa tëb lool rek, bu noppee dana mën a julli incha allah. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj nee na ñaari nit, góor ak jigéen ñu nekk, xam na bitim réew la bëgg a wax, bëggante. Nee na nag làkk yi boroom góor gi di làkk moom ay mbokkam xamuñ ko, su yow mënuñoo ñëw, mu ñëw ci réew mi di ñaan soxna. Sëy boobu buñ ko bëggee fas, nuñ koy fase? Waaw, sëy boobu de ay waajuram fi ñu nekk ñoom mën nañ koo fas. Bu ko defee ka bëgg bu amee xarit wala ku mën a délégué ngir kooko ñëw teewal ko, buñ ko ne buñ ko mayee mu nangu, loolu sëy day fasu. Waajur wi it bu fekkee ne fa doom ju jigéen ja nekk xam na fa kenn góor goo xam ne mën naa mayeb sëy, mën na ko wakiil ne ko sama doom ji la bëgg mayal ma ko. Su ko defee yow yaay sama baat, moom it ñooñu yebal, góor gi yebal ay mbokkam wala góor gi ñëwul boppam, buñ ko nee may nañ la, mu ne nangu naa, loolu fas sëy. Ñaar yu ci nekk mën naa nekk. Waaw, wallahu taala alam. Bi ci topp mbokk mi day laaj ne sëñ daara boo xam ne dañ ko indil ab xale, yaayam a ko fa indi, yaay ja nag nee na dafa tàggoog borom kër, moo bàyyi xale bi. Nee na nag bi fa xale bi, bi ko baay bi yëgee ñëw di ko nangu si, muy laaj sëñ daara bi nan la war def. Na woo ka ko joxoon, bu ñëwee mu xam, mu fekkee li xew, bu ko baay ba dee nangu mu xam ne moo ko fi jëlee ci coobareem. Waaye li jaadu nag dëgg-dëgg mooy gone moom bu juddoo fii ak baalixut dem ba kàllafe, ci loxoy yaayam la war a nekk. Mooy toppatoo baag yooyu li ñuy tudde xadoona. Kilifteef gi nag ak dundal ga ak faj ga, loolu ci loxoy baay la nekk. Kon mën nañu juboo ci ba waree jàngi, man baay bi am na àq ndax moo ko war a yóbbu mu jàngi moom. Waaye ci loxoy yaay it la war a nekk, yor gi toppatoo ba. Kon mën nañ faaw ñu déggoo ci. Kon bu daara ji doon daara joo xam ne xale bi mën na faa jàng te baax na, baay bi rek fa war a bàyyi nag la war ca dongo mu di ko fekk di ko defal. Yaay ji it waru ko yóbbu daara noonu rek te tàggu baayam it, ndax kilifteef ko ci baayam la nekk moom. Donte ci loxoom xale bi la war a nekk, waaye lépp lu mu cee def nag da caa war a tàggu baayam. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi laaj nee na ku jël wirdu maaxuus nan la war a mel? Wirdu maaxuus de ku ko jël ni ab julit war a mel la war a mel. Julit moom daa war a xam ne julit la bu jëlee wird ak bu ko jëlut. Li ko lislaam tere lépp mu ba ko, lim ko digal lu mu ci mën mu def ko. Bu ca boolee jël wird nag, wird ay engagement la yu nit ki jël ci ay jaamu Yàlla yoo warlool sa borom di ko def ci ay waxtu yu ñu xam. Waaye nag doonut loo xam ne daa am leneen lu muy dolli, maanaam nit ki moom bu doon jullit rek lañ ko sant mu dox doxinu jullit, tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi, bëgg a àgg ci boromam, bëgg a jege boromam, tax nag mu warlu ay jaamu Yàlla yoo xam ne du farata ci moom, waaye moo ko war, moo ko warlu moom, war koo def moom itam, loolu mu war koo sàmm. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi nee na koo xam ne dafa bëgg dem ci gaal yi, ndax sañ naa dem ci ku mam yaakaar mu listixaar ko ak wan ko ay sarax yu mu war a saraxe? Waaw, dem ci gaal yi de moo dëgganut, ndax gaal yooyu moom liggéeyuñ ko ngir tukki yooyu. Dugg ci daganut, ndax nit ki dañ ko sàmmloo bakkanam, te loolu mën na caa lor bakkanam. Bi ci des it listixaara gi ñu santaane moom ak ñaar rakkaale julli ñaan ak ñaan goo xam ne mën na ko defal boppam, mën na koo def loo nit ku baax. Amaa bu dee ay fanaanook ay di këlki nag yu mel noonu moom, bokkut ak lislaam jàngale moom. Ni daal mbir mu am solo mu ne Yonent bi alayhi salaam digle na nit ki bala cee dugg na def listixaara, te mooy julli ñaar rakkaa yu bokkut ak farata, ñaan Yàlla mbir mi ngay dugg bu dee lu gën ci yow Yàlla yombal ko te jàppandal ko, bu gënut ci yow Yàlla wëlbati sam xel. Loolu moom santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala alam. Bi ci topp mbokk mi nee na ndax xar moo xam dafa nàmp ci meew mbaam masalan, nee na luy atteb xar moomu? Bu fekkee ne demul ba yàppoo soppiku di saf yàpp mbaam day dara nekku ci, mi ngi mel ne ginaar gu lekk sobe rek, ginaar day lekk sobe waaye teewul mu dagan. Kon soowu mbaam sobe la, kon xar mi naan ko du tax nag mu araam. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi ne koo xam ne dañ ko ubbiloon boutique mu mat 3 millions 500 mu ciy liggéey ba at mi del si, muy laaj kooku ndax day génn asaka. Waaw, ubbi la boutique de, bu fekkee ne anam gi nit ki dañ ko ubbil boutique muy jaay ñu di ko fay, kooku moomut xaalis bi, kon boroom xaalis ba moo war a génne asaka. Waxtu mu baaxoo génne asaka bu jotee day calcul la ci boutique bi ak lam yor ci xaalis lépp, ndax moom marchandise ma, moom boutique ba. Bu dee dañoo bokk di liggéey it nag, buñ liggéeyee ku ci am nisaab, ku am at am nisaab, buñ séddoo ku am nisaab da nga génne asaka. Waaye léeg-léeg mën nañoo séddoo kenn ci ñoom am nisaab, kenn ki du ko am, bu fekkee dañoo bokk di liggéey. Bu dee nag daa am keneen ku moom nga xam ne da koo jël rek moom di ko liggéeyloo, di ko fay weer, di ko fay weer. Su boobaa moom weer wooñ koy fay bu dajale dajale ba mat nisaab mu dencaat ko at ci la asaka doo di war. Waaye boutique bi moom at mu jot ki moom boutique bi fekk xëy na am na yenn boutique, boutique am yépp lay boole xayma ko génneel ko asaka ci alalam, bàyyi ñoom ñu doon liggéey ñu liggéey. Xëy na bu fekkee nag ñaari am yi mu am rek, benn nga jël waa ji def sa boutique def sa lépp, moom mooy jaay nga di ko fay weer wala par semaine wala la ngeen juboo, wala nga jox ko xaalis. Boo ko joxee xaalis moom mu dem wuti marchandise am di liggéey. Su ngeen liggéeyee ba waxtu wa jot ñu réglé génne capital ba, ngeen séddoo bénéfice ba ci li ngeen anam nga ngeen déggoo. Su boobaa nag moom mi jaay bu amee bénéfice la ko asakay doon war. Yow mi ko jox xaalis nag yaay xool sa alal ji nga ko jox ak yeneen yi nga am nga boole ko, bu matee nisaab, bu matee at nga génne ko asaka. Ñaari anam yi moo dagan. Waaye li daganu daal mooy te am ñu war di ko def, sarcel ko boutique, nga xam ne yaay moom boutique moom marchandise moom muy jaay rek, ba noppi nga naa ko nag ci bénéfice ba laa lay fay. Kooku da nga koo jël mu nekk koy liggéeyloo te xamul ñaat lay am, loolu daganu ci islam. Kon benn nga def ko li ñuy wax mudaaraba, jox ko xaalis moom muy liggéey ngeen di séddoo bénéfice, wala nga jël ko muy liggéey nga moom lépp di ko fay weer. Wallahu taala alam. Bi ci topp mbokk mi nee na koo xam ne dafa takk soxna andi ko ci këram, waaye nee na mbooleem bagage yi ñuy soxla yépp soxna si da ko fekk ci kër gi. Mu ne bu ñu demaan nag ba tàggoo di am, ndax bagage yooyu soxna si da koy yóbbu wala déet? Waaw, xam nga am na bagage yoo xam ne ku takk soxna ñu ko baaxoo wutal, ko wutalal bu mu tëdd, wutal ko bagage yi muy toggee, wutal ko nangam, yaa ngi ko wutal mu moom ko, suy dem da ko yóbbu. Yam fa fekk bu fekkee da nga koo may mu xam ne yii da ko wutoon ngir mu jiitu, waaye moom mi sëy si moo ko moom, su waaye bu tasee da ko yóbbu. Bu fekkee ne da ko wax bu leer nañ ne ko man kat wutuma ko ngir yow, wutuma ko ngir yow, kon boo fi nekkee amoo bagage, loolu daa war a leer. Te loolu nag bokkut ak li nga xam. Li nga xam mooy jigéen moom ku ko takk da nga ko wutal ay bagage, yaa ko war a wutalal lu muy tëdd. Lal booba nag su fekkee ne moo ko moom, moom buy dem sañ na ko yóbbu, lépp lu moom buy dem sañ na ko yóbbu. Kon daa war a leer lim moom ak lim moomut. Waaye indi bagage yoo xam ne bagage yi jigéen la, moom mu koy jariñoo ba noppi nga te waxoo dara, dañuy jàpp ne moo ko moom. Waaw, day jàpp day moo ko moom, ndax li baaxoo am fii ñu xam ko ci baax mooy bagage yu mel noonu jigéen ko moom. Nit ki de léeg-léeg ñëpp nag duñ ko wut njëkk mu ñëw, moom day bàyyi ba mu ñëw ñu ne ko dina la wutal lal, dina la wutal armoire, dina wutal nangam. Ñaare ba it sax lal yooyu ak armoire du bokk sax, bu dee bu góor duñ bokk duñu mel. Kon day jàpp muy ndaw see ko moom, lu dul nag góor gi wax na lu leer ne mayu ko ko, moom moo ko moom. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi wax ne fe mu nekk ci Amérique dafa am kii boo xam da ngay dugal 300 000 nee na, waaye am na diir boo xam ne bu ci àggee da ngay am ay 300 000 te doo liggéey dara. Loolu de anam gi mu waxee ni dul dagan ndax lu leerul la. Xaalis booy dugal teg ko ci barab di ci am bénéfice te yow defoo dara, loolu day mel ne kuy leble di ci teg intérêt.
Loolu daganul ci ab jullit. Wallahu taala alam. Ci topp te mooy bi ci mujj, daa wax ne koo xam ne dafa am ñaari soxna, waaye nag moom daa am fu muy liggéeyee, soxna yi ne feneen. Léeg-léeg nag nee na am na jamono seen soxna fekk ko fu muy liggéey, mu nekk fa ak moom, ginnaaw mu ñibbisi, muy laaj ñu war a doxale. Waaw, ñaari soxna de ku leen takk danga leen a war a yamale ci ay. La ngay aye fii nga aye lu toll ne fa ka ca des ak fu ñu mën a nekk nag. Loolu mooy li war, lu dul soxna si nangoo teggi àqam, gis ne moom xëy na mën na muñ saabu ko gisee rek baax na. Waaye bu dul loolu moom li jaadoo, boo amee ñaari soxna kenn ku ne danga ko war a jox àqam. Àq ji nag nu mën a amee rek, moo xam bu fekkee dañoo sore bu mënti nekk par bis, waaye mën naa nekk par weer. Kon weer wu ne mu ki aje, moo xam day yóbbu kenn mu ne fa weer, bu weeroo jeexee keneen ñëw, wala da koy def par at wala par juróom benn weer, waaye daal li jaadu daal mooy moom ñu yemal leen. Wallahu taala alam. Mbokk yi, kon loolu mooy laaj yi fi jotoon rot. Ñu ngi dellu di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ëttu xam-xam bépp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, dellu di ndokkeel ñëpp ci at mu yees mi, ñaan Yàlla delloo si ko at yu bare bare ànd ak xéewal ak mucc ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.